Internet Actubuzz, maa ngi leen nuyu, di leen siyaar, leen wax ne amati naa mbégte bu rëy, contentement di leen présenter seen émission bi nga xam ne mooy À la découverte. Boo ko déggee nag, képp koo xam ne da ngay jeune di yëngu ci art wala lépp looy mënti yëngu rek, daan la seet ci waxtaan ak yow. Alors tey nag ñu ngi fi nga xam ni mooy Pikine, rue 10, seet si benn jeune boo xam ne à l'âge de 16 ans la takk soxna, loo xam te ni ñu ngi koy doog a gis ci Sénégal, ñu ngi koy doog a dégg nag. Mu nekk loo xam ni jaaxaloon lu bëri, indi woon na tamit polémique bu bëree bëri. Alors ñu gën ko xam ci turu Prince, ah donc nekk fii ci Pikine. Alors ñu bëri ñi neen Prince, ñi neen Petit, donc moom nee na Prince la. Alors Prince, maa ngi lay siyaar.
Waa, maa ngi lay béggee, di la jaajëfatee. Waa, di nuyu nag waa àdduna ñëpp. Waa, man Prince Fadiga, doomu Pikine.
Alors Prince Fadiga, doomu Pikine, donc mosuma xam ne Fadiga sant la, maa ngi doo xam tey Fadiga sant la. Alors maa ngi nuyu képp koo xam ni Fadiga nga sant rek, maa ngi lay siyaar. Alors Prince, nga nekk ndaw, à l'âge de 16 ans nga takk soxna, loolu jaaxal ñu bëree bëri, mu indi aussi polémique tamit bu bëree bëri. Avant ngay dugg ci mariage bi, naka nga dundee loolu?
Waaw, dama ko dundee comme ñëpp nuñ ko dundee rek. Waaw, te di wax ñëpp nag, jabar doo ko mun, xel daf siy toll. Suñu xoolee si Seydina Muhammad rek, waa ñu war a xam ne mun naa am, ndax Seydina Muhammad jabaram magee na ko 15 ans.
Alors damay taxaw foofu, dugg ci mariage bi yeeg ñam-ñam yeeg yaa ma gën a xam, parce que tey bëri na, tey mu nekkoon benn polémique boo xam ni xawoon na jaaxal ñu bëree bëri. Ñii nee nañ dëgg la, ñii nee nañu dëgg. Alors soxna si nag mi ngi toog, moom nee na affaire bi bëggul sax kanamam génn. Alors mais mu ngi gis loxo yi noonu muy dem ak ñëw, ah di jaay jongoma, dëgg neexul. Alors Prince, à l'âge de 16 ans ñu taxaw foofu nga takk soxna, polémique bi mu jaaxal ñu bëree bëri, ñii nee nañ buzz la, ñii nee nañ du buzz. Xew bi naka la demee woon?
Waaw, dama leen wax nag, bu mu leen jaaxal, lépp dëgg la. Rumeur yeeg information, lépp lu ngeen dégg daal dëgg la. Man yaakaaruma woon ni sax lépp dina egg fii, yaakaaruma woon ni sax dina leen jaaxal yéen ñëpp moom. Comme nu ma leen ko waxee rek, jabar doo ko mun, xel daf siy toll. Waaw, te man moom dama fier.
Alors ku xam Pikine xam ne ñi fi nekk dañoo am fit, ku xam banlieue bi xam ne dañoo am fit, ku xam banlieue bi xam ne lépp luñ bëgg a def dañu koy def. Alors nga nekk ndaw, à l'âge de 16 ans nga jël soxna, sa famille, sa entourage, naka lañ gisee loolu?
Waaw, kontaan si man nag, kontaan si man rek, di ma encouragé, naan ma Prince noonu la moom. Waaw, ndax man moom du ma tiit, du ma ragal moom, ndax doomu jullit laa, te nit moom da ngay def farata, te damaa def farata. Waaw, ku nekk ak sa choix et Dieu pour tous moom.
Alors nekk ndaw 16 ans, damay taxaw ba tey ci 16 ans, parce que man daf may jaaxal. Gis nañ ko dem ba am 30 ans, 40 ans te du am soxna à l'âge de 16 ans. Et Prince, à part Prince bi ñu xam, lan ngay liggéey?
Lépp loo xam ne si wàllu business la rek, waaw, man dama siy liggéey.
Alors loolu nga sukkandiku ba tax nga am soxna. Ku ne xam ne sax soxna du ay question ay business, du liggéey, du dara, juste ko da nga ciy toll am envie def ko def ko, wala bëgg ko def def ko, wala sañ ko def rek def ko, wala mu nga nekk ci rek def ko. Alors du juste ko li ñu bëggoon xam mooy que ne lan mooy liggéeyam. Donc businessman la, du ñu xóot bu baax a baax ci lu muy liggéey, parce que ku nekk si ñun am nga loo xam ne da nga koy liggéey, dañ ko koy nangul loolu. Alors Prince, sa côté entourage, sa côté famille, est-ce que mère bi après jour bi nga ko waxee ne ko damay jël soxna, moom naka la ko dundee?
Waaw, comme ni ma la ko waxee rek, kontaan rek te fier si man. Waaw, ndax loolu moom dafa neex moom. Waaw, nit ki moom da ngay mature, te man moom dama maturité. Waaw, taluma ay foo, dama ne damay teel a takk jabar, teel a fondé sama famille. Waaw, moo nekkoon sama rêve, te waa def naa ko.
Alors dafa am benn question xam dama koy posé madame Fadiga. Alors moom nee na bëggul kanam gi feeñ, mais nag voix bi dina génn, parce que tunga ne teew mukk ñuy netaal, parce que lii bu ñu ko waxee rek moom kese mu toog te soxnaam waxul, dañ ñaan ay buzz la ak yooyu, te ñun soxluñu ay buzz. Alors madame Fadiga, sa kanam du feeñ, nangul nañ la ko. Alors tey ngay sëy ak koo xam te nii 16 ans la am, yaa ko mag, naka ngay dundee loolu?
Maa ngi di nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant. Man madame Fadiga, sama mari dama ko bëgg, duma xool ay âge yooyu noonu, maa ko magee mais ba ma ko magee taxuñu naan maga, comme artiste Wally Seck nu mu magee jabaram yooyu, jabaram nu mu ko magee yooyu et cetera, yaa ma gën a xam.
Alors jour bi nga xam te ni yow da nga annoncé sa famille ne leen ki ma bëgg a takk comme sama borom kër moom 16 ans la am, sa famille après est-ce que xeebuñu la wala est-ce que amul nu ñu la xoolee?
Non, sama famille moom dañoo xam lu ma bëgg rek, moo tax lu ma bëgg rek dañ koy bëgg, ah c'est ça, yaa ma gën a xam daal.
Alors moom businessman la, sa borom kër businessman la, di def business, xaalis moo tax nga dugg ci moom, amour la wala seen relation yéen ñaar ñaata at la durée wala ñaata temps la durée?
Non, jaar-jaar la, parce que bu ñuy bëggante boobu ay xale 7 ans yooyu noonu, boo ko benn koñ.
Fondoo.
Bien sûr, ñoo fowandoo, yaa ma gën a xam et cetera. Te dama ko bëgg ngir Yàlla, te xooluma si alal wala xaalis wala artiste yooyu noonu zalema.
Est-ce que yow gisoo ne carrément que ne moom benn instant businessman la, jantal na, boo na, ah, donc mel na ni mu war a mel, am na xaalis, nga ne ah, xaama gaaw profité rek sëy ak moom balaa muy toll benn âge bi keneen di ko ñëw di ko jariñoo?
Mais non, sama mari daal yaa ma gën a xam daal, dañoo bëggante yooyu noonu et cetera. Ba ma ko waxee sama famille, man xaw ma woon sa affaire bi demee kaw nii. Ah, te le jour dama ko defee mariage bi simple nii, yaa ma gën a xam.
Mais man li ngeen def noonu dafa simple, li ngeen def sañse noonu, loolu dafa simple noonu. Alors am na loo xam ne moom gën a marqué ci vidéo yi, jour bi nga xam te ni moom sinam na ko, sinap bi da ci doon fa comme si que man may mariage rek jël sinap sama bopp publier ko, affaire bi am benn top. Boo ko gisee yow en tant que madame, naka nga ko dundee?
Am mbégte la ak contentement bu baax, loolu laa ko dundee parce que j'aime ça, parce que dama bëgg maanaam ay affaires yi ni, mais xaw ma woon daal affaire bi day jëmee kaw nii. Ah, parce que Sénégal buzz comme et cetera yu nekk ci TikTok yi, affaire yooyu damay xëy gis affaire yi, ma ñëw wax ko sama pa, affaire bi yaa ma gën a xam, c'est ça.
Alors moom dafa xaw a timide, duñu sori ci moom. Ata gis ngeen li nga xam ne mooy jaaro yeeg yooyu. Ah, ma xool jaaro yi, xam nga lii te nga ne teew mukk ñun ñu ne xaal li ko xool xam ne ñoom dañu fiancé, nekkul loo xam ne buzz la, nekkul loo xam te ni tamit lu ñu fowee la. Alors Actubuzz, lépp loo xam te ni yéen ñi nga xam ne da ngeen koy suivre rek, bëgg ngeen mu leer rek, ñun dañuy ñëw leeral leen ko ba mu leer naññ. Ah, mi ngi noonu. Alors damay dugg un peu ci monsieur Fadiga. Alors gis nga ki nga xam ne mooy soxna, li nga xam ni moom jot na ko wax, naka nga gisee loolu?
Waaw, comme nu mu la ko waxee rek, waa affaire gi moom jaar-jaar la di bañ nekkee xale à l'âge de 7 ans ñi bëggante ba tey Yàlla dogal suñu diggante daal, waa ñu sëy moom. Affaire gi nu nice la moom, macha Allah, moom dama koy rafetlu trop.
Alors tey boo amoon benn kàddu boo xam ne da nga koy dénk sa soxna, ban kàddu lay doon?
Waaw, di ko wax mu muñal ma rek te xam ni moom sëy neexul moom. Waaw, ñun ñaar ñëpp benn lañ moom, na ma muñal. Waaw, man moom bëgg naa ko, bëgg na ma moom, bul déglu waxi noonu, incha Allah.
Alors madame Fadiga, amoon kàddu boo xam ne da nga koy dénk sa borom kër, ñi nga xam ni mooy jigéen ñi nga xam ne dañuy daw ci ginnaaw, parce que toll nañ benn jamono boo xam te nii bu nekkee ndaw am xaalis, jantal boo mën a solu, yor sa oto di ko dawal, dëkk ci kër gu baax, xale yu jigéen dañ leen topp, du mën a ñëpp nag waaye ñenn ñi. Ay naka ngay dundee loolu ak boo doon dénk benn kàddu sa borom kër, ban kàddu lay doon?
Non, comme sama borom kër mu ko waxee rek, muñ. Xam nga sëy boo gis neexul, muñ rek. Te sëy tamit du xaalis, fit la. Soo amee fit moom da ngay sëy. Sama borom këram kaa bëgg, mais ñi daw si ginnaawam ñoom la, instant bi moo fi nekk, yaa ma gën a xam.
Alors est-ce que madame jonge na ay ñoom raxas tànk ak ay ñoom parfois mun na balaag yooyu noonu, est-ce que madame jonge na?
Nee naa la madame bàyyil dara, bébéem la ma def. Comme man daal doomam laa, bébéem laa. Daf Xasal sama tànk, defal ma lu ma bëgg madame daal.
Liir.
Waaw, lépp daal moom la daal, moo tax ragaluma dara di defal nag sama xel. Daf maa wóolu, ma wóolu ko, ragaluñu dara.
Alors tey suñu temps presque li mu jeex, ba amoon benn conseil boo xam ne da nga koy jox ñi nga xam ñu ngi suivre, maanaam yenn site internet yi nga xam ne jot nañ dugal si sa vidéo ba am benn buzz bi fu mu la toll, am benn people bi nga xam ne tolloon na fa, amoon benn kàddu boo xam ne da nga koy dénk ñi nga xam ne ñu ngi suivre à travers Actubuzz, ban kàddu lay doon?
Waaw, di leen wax daal affaire gi du buzz, affaire gi du buzz. Ñun daal dañoo mariage, dañoo bëggante, dañoo marié nag. Yàlla def daal dogal suñuy diggante affaire gi mu am sëy daal. Lu ma leen di wax daal, yéen bu leen nekk naan sëy la wala buzz la wala lii la daal, di leen wax ni sëy la, ñaanal leen ñu am njaboot yu barke, Yàlla gën a dëgëral sëy bi si sunu Seydina Muhammad.
Alors ça a été un plaisir de partager ces moments avec vous. J'espère que instant bi lu ñu leen présenté woon neex na leen fii ci Actubuzz. Ba tax na xam naa ne dañu am mayaat benn 5 minutes. Actubuzz ni lay demee, émission bu neexee rek ñu mayaat ma ay temps, xamuñu ba xam manqué wala nekkuma ci am problème. Ba tax na ñu demaat rek. Alors dañoo mayaat 5 minutes yoo xamante ni nii, parce que am na ñu bëri ñoo xam ni bëgg nañ gën a xam naka ngeen di sëyee su ngeen doxee ci mbedd ànd def bras dessous, naka ngeen di dundee loolu yi ñaar ñëpp.
Waaw, kon daal nu ma la wax daal, dañoo bëggante te ñun ñaar ñëpp ay complice lañ daal. Waaw, dañuy waxtaan def lépp, ñun daal lépp loo gis waa comme ñii nu ñuy sëyee rek, ñun ñu ngi koy sëyee moom, waaw.
Loolu garaaw na, comme nit ñi ni ngeen sëyee, yéen a koy sëyee, ban genre sëy?
Waaw, ndax dañoo bëggante di muñalante. Waaw, ku nekk daal wóolu sa moroom daal. Waa di ñaan Yàlla daal mu gën a dëgëral diggante bi, loolu rek la ñuy ñaan Yàlla moom. Waaw, ndax bëggante nañ moom.
Alors madame Fadiga, parfois du la dal nga dox ci mbedd ñu ne xool kii nu ñàkkee fayda, ki mu sëyee de 16 ans la am, moo ko mag, même bu dee un mois la ko magee, 2 mois la ko magee, parfois doo dal?
Ah, daf may dal sax, mais xam nga ñoon doo leen faale parce que ay yàqkat lañ. Damay dox sama dox, ah dem, ah Ànd ak sama jëkkër, yaa ma gën a xam, ñu fëlaale ni def ko affaire tout tasar rek, yaa ma gën a xam.
Alors moom dafa jonge lool, moom madame moom dafa jonge, macha Allah. Alors tey ci ñu dugg un peu sa côté koñ, sa côté famille, sa côté xarit, say am di jàmm. May ànd ak yow comme ça, ma ne 16 ans laa am, damay jël soxna. Man après nag su ma ko gisee beneen côté, après yow noo ko war a gisee?
Waaw, comme ni ñu ko gisee daal, mais man daal gisewu ma ko dara lu dul rafet moom, macha Allah. Moom comme ni ma la ko waxee woon rek sànq, jabar doo ko mun, xel daf siy toll moom, te nit ki moom waa da ngay def wareef daal, waaw.
Alors ba tax na sama temps jeex na, émission bi defe naa jeex na. Donc lii lay demee saa su nekk. Képp koo xam te ni nii da nga nekk di suivre Actubuzz, télé bi nga xam te ni mooy télé bi xew ci jamono, gars yi di ko bàyyi xel, ñëpp di ko bàyyi xel. Lépp loo xam ne dafay lënbët sa bopp, jaxase la lool, dinañ dem ba ci ki nga xam te ni moo tax sa xel bi di lëmbajoo, ñu waxtaan ak moom ba sa xel ñëwaat. Alors tey fii lañu ñëwoon, fi nga xam ne mooy Pikine Rue 10, seeti woon ki nga xam ne mooy Prince Fadiga. Donc jël soxna à l'âge de 16 ans. Donc ñu ko ñaanal sëy bi, Yàlla na barkeel, ñoom ci ay doom yu barke, ah moom ak soxnaam. Donc di leen ñaanal, ay ndaw lañ, na leen ni ñaanal. Alors ni lay demee saa su nekk. Képp koo xam ne nag ba nga jàpp ci sponsor yi, alors 77 nga def 829 18 45. Donc boo ci wootee di nga jot ci li nga xam ne mooy service client bi. La ngay tàggatoo?
Waaw, si kaw sa kanam, ndax seen la boo xam ne saa su ma yeewoo moom laay xool pour xam information yi xew sama réew.
Alors madame Fadiga, la ngay tàggatoo?
Am contentement rek ci Actubuzz, yaa ma gën a xam, ndax comme sama mari ñu koy maama ñoo koy seetaandoo, ñoo siy nekk, lu ñu bëgg a xam fii dañ koy xamee, yaa ma gën a xam.
Léegi xam nga laa bëgg ñu tàggatoo ko, seen loxo laa bëgg ngeen jàppante seen loxo, ma woon leen jàppante bi ngeen jàppante nii, Yàlla na jàppante bi gën a yokk. Jaa ngeen jëf.